Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
La grande voyante la ñu fi invité waat, ki nga xam te moom moo di Ndeye Wade, nga xam te ne chaque semaine daf leen di jox ay révélation yi nga xam te ne bi moom mooy xew fii ci dëkk bi. Ndeye Wade, tey ñu fas yéene waxtaanaat ci li nga xamante ne bi moom mooy avenir, maanaam li nga xamante ne moom moo nekk suñu kanam. Ndax Ndeye nag, loo ma mës a wax fii ci Sénégal ma gëm ko. Waaye waxuma la gëm, damay dem ba nag dama si teg sax nag li nga xamante ne moom moo di sama bët. Ndeye Wade, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi, ñu dugg ak yow ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi nuyu mbokku internet yi, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di leen wax na moon naa leen, xam naa ne nag yéen a ma raw. Waa Junior, di kontaan ci yow, di kontaan ci Ousmane, di ton kontaan ci ñëpp. Ami sama chéri koko bi boobu, maa ngi koy nuyu, di ko ziyaare, ah, di ko ñaanal jàmm tamit, di ko sàkkuwaat ci moom.
Ndeye Wade, tey dañuy duggaat ci seet. Bu ñu nee seet nag, xel day dem ci yow, ndax bu ñu tuddee ñaari seetkat yi dàq seet ci Sénégal, dañ la ciy boole yow. Lu ko waral mooy loo mës a wax gis nañ ko, muy ci làmb, muy ci football, muy ci avenir du Sénégal, waaye itam nag muy coow yi nga xamante ne mi nga am fii ci Sénégal. Lépp loo fi mës a wax teg nañ ci suñu bët, ba si coow li nga xamante ne bi moom moo récent ni gis nañu ko. Ndeye, sa diggante ak seet, ñu bëggoon xam exactement Ndeye ban façon seet lay seet.
Waa Junior, boo ma laajee loolu dama ciy sawar. Xam nga li ma laan wax waxaat moom du bari wax. Ndax foo ma laajee sama digganteeg seet rek dama ci sawar.
Dëgg la.
Nee naa la sama maam Xaar Wàdd moom, macha Allah, dañu naan sëtay doonu maam. Waaw, li ci maam sët moo koy doonu. Sama façon seet nag, ndax seet booy xool Junior, ñeenti seet dafa am. Dafa am seet boo xamante ni li saxaar la.
Dëgg la.
Mu am seet boo xamante ni loxo la. Mu am seet boo xam pettaaw lay doon. Ñoo xamante ni ci ndox la ñuy seete. Ñii di seetee ci seetu. Mais man Yàlla dafa def ñaari façon seet laay seet.
Muy ban ak ban?
Damay seet ci loxo, di seet ci gerte.
Seet ci loxo.
Waaw.
Ndey, nga jàpp loxo nit wala mu foto loxoom envoyé ko, nga seetal ko?
Waaw. Dama ciy seet, en même temps damay seet ci gerte, gerte xott.
Daa
Gerte xottu nag, boo gisee ma ciy seet, nit ñi pettaaw la ñuy gën a gis nit ñi di ci seet. Mais lépp loo xamante ni dañ koo ji ci suuf, ndax doomu aadama fu mu soqi ko ci suuf. Moo tax nit ñi seetkat yu bari xamuñu ni seet googu dafa wér.
Daa mooy bu gerte.
Mooy gerte. Gerte boo ci génnee di ci seet dafa garaaw. Gerte lu mu la wax, bu la ko wax bu ñëwul ren, déwén di nga ko dund. Gerte da lay won lu paase ak lu ñëwagul, di la won yu baree baree bare bare.
Ci loolu laay desandi. Wax nga fi lu ñëwagul ba tàyyi fii, nga wax fi loo xamante ni bii ñëwagul ba tàyyi, ñu teg ci suñu bët, te bu ñëwee danga may woo nga ne ma Junior, may laa nga ne ma lii laa la fi waxoon. Ndey, ay jinne ñoo lay dee wala Ndeye Wade moom lan la? Parce que ñu bari nee nañ kii rax na jinne.
Non, ay jinne deewuñu ma. Junior, nee naa dama doon sama maam muy Xaar Wàdd, te sama maam ku ko xamul dégg nga ko, te lum la mësoon a wax ci seet ñaari baat la lay wax laa la wax, te danga koy luy ñëw boo doon ñëw ci këram sax da la koy xam, da koy xam. Boo ñëwee mun la wax nga lii, wax nga lii, ba ngay egsi man nga taf sa gémmiñ.
Te dégg naa da daan seet di wax tur.
Day wax tur.
Laa ilaha illallah.
Yoroon béjjën bu ñuy wax Mariama ak Maysa. Wallaahi ñi may seetaan di ñu may déglu xam sama maam Xaar Wàdd xam nañ li may wax. Danaan wax ak Maysa ak Mariama. Maysa béjjën la woon. Ñun ba ñuy xale ñun dañoo foogoon loolu ay kaf la. Mais mus na dem Kolobaan dëj de toog ci taatu garab bi, génne Maysa ci poosam teg ko ci garab gi, di ñibbi, jël car rapide ñibbi, ñëw ba dugg néegam mu ni wuy Maysa béjjën ba ma ko teg ci garab ga. Sama maam bi muy wax loolu ak bi mu gisee béjjën bi benn la. Kon nga xam ni kooku Yàlla amoon na lu mu ko mayoon, macha Allah. Amoon na lu mu ko mayoon loolu. Kon man su ma la seetalee génn loola ay sarax. Sarax yi man samay mbir yu bari ci sarax la.
Lépp ci sarax la.
Nee naa la man sama sarax Sarax man bu ma la ko defaralee, am na ci sarax yoo xam ne bu ma la ko defaralee Boole la kaag ya ma cay def.
Dégg naa sarax a gën a garaaw nag. nga defal ko yow.
Saraxeel la ko na ma koy génnee.
Ñi ma ko defal ñëpp, am na ci ñoo xamante ne woo nañ ma ni ma: "Ndey, macha Allah, ba ñu def génne lay suñu sarax, gis nañ ci."
Laa ilaha illa.
Gis nañ ci lu yu bari yoo xamante ne arrivé woon
Mais Ndeye nag, fekkee naa fu ngay génnee sarax. Man Fekkee naa ko te gis naa tamit après retour ba nga xamante ni bii am nga ko.
Gis nga ko.
Nga ne ma: "Junior, ñëwal déglu. Kii laa doon génnee sarax jour boobu noonu nga fi ñëwee."
Jeex na. Sarax nag dafa bari façon. Buñ la waxee sarax, génneel la ko na mu waree. Génneel la ko na mu waree.
Mais Ndeye, am na si ñoo xamante ne nag sarax duñ ko génnee ne mu waree.
Duñ ko génne. Parce que da nga leen xam nga Xam nga léeg-léeg, Junior, ki bëgg a ki nar a defaru, ki Yàlla nar a defar, bu ko jaaralee ci say loxo ba nga wax ko saraxam, mu def loola sarax bi nga def ko na mu waree.
Danga ko naan jox ko am 6 ans, mu dem jox ko am.
Soo ko defalee ba pare, jeudi bi lay doon, dangay werd yaa salaamu 1425, tëjalee ko ko turam ak santam, génneel ko, fekk génn nga sarax bi.
Laa ilaha illa, loolu secret bi.
Léegi nag am na yoo xamante ni sa heure bi ni muy dawee biddiw bi ci lañ la koy génnelee waxtu bi. Waaye yow léegi boo xamul lool, ñu génne loola sarax, nga dem jox ko kenn ni xaaral ma yónnee ko kenn, kooku defaral la ko na mu baaxewul, nga ne: "Ah, seetkat bi lekk na sama xaalis ba pare, gis génne loo ma sarax, gisuma dara." Fekk yow am na ñu bëggee nag ñoo xam boo leen laajee sarax dañuy foog ni, te fekk yow dërëm bu toll ni saa fa kay ay ne soxla woo ko ci.
Dëgg la, da ngay
Da nga leen a bëgg a dimbali te Yàlla rek tax. Yow fi nga jaar ba defaru, foofu nga leen bëgg a jaaral, mais xamuñu ko. Moo tax bu ñu la digalee sarax, man su ma la soo ma joxee pour ma génne la sarax, dama koy filmer. Dama la koy filmer lépp.
Pour wan ko ne sarax bi génn.
Sarax bi génn na, parce que saraxu jàmbur doo ko lekk, man duma ko lekk.
Dëgg la.
Dama koy génn jox ko ña ko yàlloo. Am na ci boo xamante ni ci daaray Alxuraan lañ koy yóbbu. Xale yi ñaanal ko, ñu defal ko 14 Yaasin, 14 arab nasara yu mel noonu. Génneel ko ko ay aajoom faju. Kon sarax dafa baax. Buñ la seetalee génne la sarax, defar sarax bi nañ la ko defaree. Waaye seetlu rek du xool ndax nit ki mën na, te ñi fi ñi gën a doy waar dañ lay woo, am na si ñoo xam dañ lay woo sax di la kokkali, te fekk yow kañuy woo di la kokkali, woo boo moytuloo ka ngay woo di ko kokkali, moom sa njariñ gi lay faj yow ma nga ca moom.
Ma nga ca moom, dëgg la.
Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Ñu bàyyi ci xel bu baax, Ndeye Wade.
Waaw.
Ba tey ñu jëm réew mi jaxasoo lool. Nga am la ma fi waxoon daaw jéeg, waxaat ma ko daaw. Ren ñu toll ci dëkk boo xamante ni dafa jaxasoo. Ndeye Wade, naka nga jàngatee avenir u Sénégal fi ñu toll nii, ci fi réew mi toll ci politique?
Junior, xam nga man temps yële ci ginnaaw matagul bu ma tee après ci koor gi laa la ko waxoon sax, koor gi la. Lan laa la waxoon ci diggante Jamaay ak Sonko?
Waxoon nga ma ko de, wallaay waxoon nga ma ko.
Waxuma la ko.
Nga ne ma séparation day am. Man la Ndeye Wade, ñaañu duñ séparante ndax dañoo tuddante ay doom. Nga ni ma day am.
Man la lu ma la waxoon, man la li ma gis nii. Ah, dinañ leen jaxase de, waxuma la ko fii.
Wax nga ma ko ba na ma dangaa gis Sonko wane ginnaaw Jomaay, Jomaay wane ginnaaw Sonko, ñoom ñaar ku nekk di dox di dem.
Bokkuñu sax yoon bu ñu aw.
Bokkuñu sax yoon bu ñu aw.
Waxuma la ko.
Nga ne ma lii séparation la.
Waaw.
Man la ñii bu duñ mës a séparé.
Duñu mës a séparé woo. Ñu séparé. Nee naa la am na ci ay nit ñoo xam ne lii lañ bëggoon. Li ñu bëggoon am nañ ko. Mais avenir u Sénégal laa lay wax. Gis naa ci réew mii loo xamante ni barki démb lañ ma ko woon ci guddi. Barki démb. Wallaahi wal azim, barki yonenti Yàlla Muhammad. Sama bàmmeel laa toog.
Rawal. Dëgg la.
Jomaay di def nii, di dem ak di mel ni ku nekk ci njàqare. Ñu won ma ci sama papa bi ma jur, ñoom ñaar ñuy def nii di mel ni ci nekk ci njàqare.
Dëgg la.
Ñu won ma après sarax boo xamante ni pour réew mii la, nañ ko def, ku ko mën a def nanga ko def.
Saraxu réew mi.
Saraxu réew mi.
Pour réew mi am jàmm.
At mii, nawet bii, ku ko mën a def nanga ko def.
Dëgg la.
Waaw, ba ci Coupe d'Afrique bii France, Coupe du monde bii di ñëw, France ak Sénégal.
Ndey, damay desandi foofu ci match France Sénégal bi nga xamante ne nag Sénégalais yu bari jaaxle nañ ci France day gagné ki nga xamante ni moom moo di Sénégal. Nga nekk koo xamante ni bii lépp loo mës a wax ci làmb gis naa ko, ci football gis naa ko, ci réew mi gis naa ko, ci politique gis naa ko, ba sax ci ay relation ñoomu da ñaari doomu aadama dama ciy teg sama bët. Ndeye Wade, match Sénégal ak France, ndax nga ko jàngatee?
Ni ma ko jàngatee, Junior, yow wax naa la ko.
Wax nga ma de, ma dégg.
Li ma ci wax, dama koy waxaat. Mais nag duma wax lépp.
Dëgg la.
Xanaa xamoo France. Fii ci suñu réewu Sénégal gi am nañ fi ay sëriñ ñi leen fi toogal.
Laa ilaha, looy wax ni?
Maa la wax li.
Ay sëriñ yoo xamante ni français yi lañ jël.
France lañuy supporter, lañuy defal ay ñaan pour ñu gañe ñu.
Amoon na
Waaye wan nañ ma ci sarax boo xamante ni buñ ko defee, Yàlla mun naa def jàmm ñu am ndam.
ci Sénégal.
Sarax boobu nag, yow wax naa la ko.
Dëgg la.
Ku ko mën ñu bu ko suñ ko mënee def, nañ ko def ci ni mu gën a gaawee, Yàlla def jàmm France ak Sénégal.
Sarax boobu, buñ ko deful, mën naa indil gàllankoor Sénégal.
Mun na Indil gàllankoor, mun na indi leneen, waaye buñ ko defee, Yàlla mun naa def nañ ko war a defee.
Ñu def ko ni ñu ko war a defee.
Suñ ko defee niñ ko war a defee.
Sénégal mën naa dóor France.
Sénégal mun naa dóor France.
Ndeye Wade, jox ñu sa numéro téléphone.
Lii maa la ko wax.
Jox ñu sa numéro téléphone. Gars yi dañ lay woo, jox la nga def sarax bi.
Te sarax bi ñetti façon yu bokkul la. Ñetti façon lu ñuy génne yu bokkul. Couleur yu bokkul.
Laa Ndeye Wade, jox ñu sa numéro téléphone.
Wax naa la ko, Junior. Jëlal.
Gars yi def sarax bi, ñu def ko pour mën a dóor ki nga xamante ne bii moom moo di Moom moo di France.
Incha Allah.
Joxe sa numéro téléphone.
77 776 15 73.
Rappelé ko.
77 776 15 73. Mu ngi noonu, Junior.
Lan ngay tëjee émission bi?
Waaye li may tëjee mooy Yàlla defal ñu suñu réew mi jàmm, may ñu ndam. Te it xale yi ñu jug ci seen bopp, fagaru, am wut gàllaaj. Wut gàllaaj, surtout xale yu ndaw yi nañ wut gàllaaj. Ndax réew mi gàllaaj ko yor, xale yi geetaru takku ba pare defi sarax. Saraxu football bi nag, wax naa la ko, Junior. Waaw.
Dinañ ci ñëw.
Te dinañ ci, incha Allahu rabbi, buñ ma woowee, dinaa leen wax sarax bi nan lay demee. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di leen wax ni leen nag, macha Allah, yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ko suñu réew. May ñu ndam. May ñu tawféex, defal ñu suñu réew mi jàmm. Te nit ñi di fonk sarax, ndax sarax dafa baax.
Macha Allah, di leen jaajëfal ñun itam, mbokki Setsima TV. Ndeye Wade la grande voyante la ñu fa invité woon fii ci Setsima. Di leen jaajëfal, leen jox di daje beneen yoon, fii rek lay xewee su Setsima TV. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.